Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ak tawféex. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci soxna si ñuy wax Faty Ndiaye Fouta Tampi. Faty Ndiaye nag, bu nu gisee sunu kàddu di jëm ci moom, dafa doon jigéen joo xam ne dafa dugg ci politique, waaye bu doon jigéen joo xam ne dafay dund sax personnellement, xañ na sunuy kàddu du bari jëm ci moom. Kàddu yi tamit du kàddu yi dara lu ko lal lu dul kàddu yi yéene ju sell ak yërmande jun ko ëmbal. Te nu dégg ne jigéen la, moom sax moo nettalil boppam yu bare bari ci boppam ba tax ñu ànd ak moom yërmande. Waaye ñu ngi gis mi dugg foo xamante ni wala ci béréb yoo xamante ni jàpp naa ne ñàkk a nekk ci loxo la. Bëgguma wax ñàkk a nekk ci loxo ci ñàkk jëkkër, ndax loolu leeral na ko ne yoru ko, waaye ñi ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla tasaleeg góor gu baax, ndax fii mu toog nii ak nii mu toll ak nii muy doxe ci réew mi de, jàpp naa ne Yàlla na ko Yàlla tasaleeg borom kër bu baax bu ko soutenir bu baax, ndax fi mu jëm wala fi mu nekk fii ñu toll, wax dëgg Yàlla mën naa lab ci biiru géej te yéene wuñ ko ko. Barki Dembo Njaay dañoo déggaat mu yëkkati kàddu yoo xamante ni jigéen ju am fulla ci boppam, jigéen ju xam boppam, jigéen ju téye boppam, jigéen ju tranquille, jigéen jën daan wax ne jigéen yu am kersa la, jigéen jooju du yëkkati kàddu di ko jëme ci kenn, waxantuma laak di ko jëme ci góor, waxantuma laak di ko jëme ci koo xamante ni bu dee wàllu doole nii rek moo la ko ëpp, bu dee wàllu tooñ di tooñ sa moroom, jàpp naa ne dafa caa baax, wala boo tooñee tamit jàpp naa ne boo noppee, boo xoolee sa bopp, wëlbati ko xoolaat sa bopp, di nga xam ne ki nga doon tooñ moo la man. Loola nag bokkut ci njàmbaar, bokkut ci fulla, bokkut ci diiñ. Jàmbaar dëgg dañ koy tooñ mu mën a fayu ba noppi baale, waaye nag jàmbaar du caagee nag dangay tooñ rek. Pànk nag dañ koy wax ci jigéen, dañuy wax luubu nit da koy def, waaye dañuy wax nag nit nag dëgg dëgg nag bu amutam xel nag daanaka nag kenn du ko mën a classé. Te jàpp naa ne lu muy teg ci àdduna, li ëpp ci carrière am mën na ne dem na. Waxuma dem na nii, waaye jigéen bu demee ba toll ci koo xam ne daanaka sa 35 ans wala sa 40 at wala sa 30 at mi ngi mat, lu bari dem na ci yow. Kon na delloo si xelam bu baax te xam ne mbir mii muy def, bu fekkee politique rek a tax mu koy def, wóor na mu wóor Yàlla ne Macky Sall def loowu ko, ndax Macky Sall bëggut kuy saaga, bëggut kuy xeex, bëggut kuy xuloo. Lim bëgg mooy ku ko mën a fexeel nan la mën a def ba gañe, ba gañe. Waaye ku koy xeexal, ku koy xulool, ku koy saagaal bëgg ko. Lim bëgg ku koy def fexe ba mu gañe, ba li muy liggéey nit ñi xam ne mi ngi liggéey, loolu la bëgg ku koy defal, loolu moom bëgg na ko. Waaye di saaga ay nit ak di xuloo, loolu Macky talu ko sax fi mu toll. Ousmane Sonko mi wax na ci wax joo xamante ni na xam ne Ousmane kenn la ku Yàlla yëkkati ci réew mi, koo xamante ni darajaam ci ñi daraja yi gën a kawe ci réew mi ci la bokk. Kooku doonatut même benn waay nii rek, benn waay nii rek doonatu ko. Daanaka da ngay yëg ne buñ doon lim ñett ñi nga xam ne ñoo ëpp daraja ci réew mi, wala ñoom lañ gën a xam ci réew mi, wala ñoo ci ëpp ñu topp ci seen ginnaaw, moom moomu dana ci bokk. Ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla am na fu mu ko teg, am na fu mu teg, fu mu ko teg. Kookee nag ku mën a jàll ci waajuram di ko wax wax ju ñaaw, waajuram wu góor, waajuram wu jigéen, Loolu du sa warugar, bu la tooñoon sax du sa warugar. Te tooñ ga de ñaar def caa lalu, mooy yaa ngi tooñ koo xamante ni ndax Ousmane moom dong la waajuram am. Bu ko amut woon moom dong sax doo waroo koo tooñ. Xaw ma tooñ sax laa koy tudde, xaw ma tooñ, waaye wax ja moo rafetul laa bëgg a wax. Xaw ma tooñ nga ko laa koy tudde, duma ko tudde tooñ sax ndax man àttewuma, duma àttekat, duma kii, waaye wax ja laa rafetluwul rek ak ma yërëm la ca. Kookee ngay wax wax jooju te nettali wax yooyu it, wax dëgg Yàlla du wax ju rafet, bu dul woon tooñ it du wax ju rafet. Nit koo xamante ni yow la ngay wax ku la tegoon ci bàmmeel, ku la tegoon di la ko waatloo mënoo ko waat. Mun la ko nettalee, ka la ko nettalee xamoo dëgg la wala du dëgg. Mbir moomu nga yëkkati ko wax ko waxin woo xamante ni wu ñàkk a sell la. Ci gannaaw ba nga jël keneen nga wax baayam na mu baaxe, yaayam na mu baaxe, moom ni mu baaxe. Yooyu ban njariñ la la jural? Ban njariñ la jural sénégalais yi? Diw sàngam yi yaayam nii la baaxe, baayam nii la baaxe, ban njariñ la nu jural fi ñu toll sax? Yow mi ko wax ban njariñ la la jural? Xas beneen bàyyi jàmbur ak beneen yaayu jàmbur lan la la jural? Te moo ne yooyu ngay wax yépp am nga ko, am nga ndey, am nga bàyyi yow, te yow war ngaa wormaal sa bopp, sa yaay, bëggoo kenn ku ko wax jooju jëmale ko ci moom wala ci sa waajur wu góor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ba nit dikkee ne ko dama bëgg di moy nga defal ma ci ruxsa, yonent bi dane ko ndax bëgg nga ko def sa ndey? Mu ne ko déedéet. Bëgg nga ko def sa tànta? Mu ne ko déedéet. Mu ne bëgg nga ko def sa grande sœur? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nit koo gis rek kenn la ci ñooñu, maanaam tàntay diw sàngam la wala yaayi sàngam wala dàngam. Jigéen joo gis yi yaayi jàmbur la wala tàntay jàmbur wala magi jàmbur wala bàjjanu jàmbur. Kon soxna si delloo sil sa xel, delloo sil sa xel. Am ngay waajur te yow dong bokkoo waajur ya, la nga wax waajuru jàmbur mën nañ koo wax sa waajur. Làmmiñ wi nga ko waxee, làmmiñ woowu nit ñi am nañ ko. Fit wi nga ko waxee, ñooñu am nañ fit woowu. Rawatina yow ngay jigéen, doon koo xamante lu bari mën nga koo sarwi ci réew mi. Waxoon naa leen ne jigéen amul benn lal bu ko jomb. Fële Marème Faye Sall ma nekk nga ko doon ñaan loo suturloo, jomb la, jomb la. Boo xamee sa bopp jomb la. Wax ji nag wax dëgg Yàlla kenn mënu koo commentaire sax. Li nu bëggoon daal mooy nga delloo sa xel. Yow demal nga wuti aw nit, bu fekkee politique moo la ñor, nga wuti aw nit pour politique. Dugg ci réseaux sociaux yi, taxaw doon benn jigéen boo xam ne dangaa bëgg a wane sa bopp. Ña ko fiy def ak néew sax, ñu ci bari dañoo génn réew mi. Ñoom xalaatuñu sax réew mi dinañ dellusiwaat ci réew mi am déet, ndax ñoom dundunu ngir ay njaboot, waaye dañoo dund ngir seen bopp. Fu ñu ko mën a amee rek baax na. Yow nag danga am njaboot ci réew mi, am fi ndey, am fi baay, am fi mbokk. Bu fekkee da nga jàpp ne dara moo la protéger ba tax wax ji loo bëgg a wax, wax ju ñaaw nga wax ko, li politique jaru ko, alal jaru ko. Kala koy def am na ab sœur bu jigéen, am na rakk ju jigéen du ko def loo mukk mukk mukk, am na mag ju jigéen du ko def loo mukk, am na keneen ku jigéen, am na li nga am doon ba di ko wax, am na ko am pagaay ñoo xam ne ñu ko bokkal waaye xalaatul ñu def ko. Kon bu la ko dara def tax ngay def. Te yow xañ ne du jàpp mën a sax nit a ngi la koy defloo, dama jàpp ne daa am loo bëgg, bëgg a xeexal ay nit ngir ñu defal la dara, te jaru ko. Ñoom même buñ la doon defal dara du la ko. Kon jàpp naa ne li ngay def, delloo sil sa xel bu baax a baax a baax. Xam ne jigéen moomut saaga, jigéen moomut xuloo, jigéen moomut lan la jigéen moom mooy toog ci këram, mooy téye aw làmmiñam, mooy sàmm boppam, sàmm njabootam. Yooyu sa programme la. Yi ngay def juralu lu bare bare. Sénégal ñu ci bare xam nañ ko. Mën na laa bàyyi nga nekk ci biir di xeex, waaye bu xeex bi boo tolloo fenn fi ñoom ñëpp ñañuy taxaw di la xool. Wàlluk teen lañ koy def, taxaw ci pind bi rek, dara doon ko ci man. Kon këlkinaatal sa bopp, say at des na dara, xoolal fi nga koy jëme. Sa dund des na dara, gestuwaatal sa ginnaaw, am yoo rectifié, am yoo defaraat sa toogaay, am yoo defaraat ci sa toogaay. Fii ci Sénégal wala fudut bitu Sénégal, benn immeuble bu rafet boo jomba dugg amul, ndax boo duggut rek sa moroomi jigéen a fa dugg, sa moroomi jigéen a fa dugg. Nanu def ba dugg fa nag warulaa jomb.
Waaye du ci anam bii ngay def. Kon delloo sil sa xel, politique jarul lii. Ña nekk ca parti ba Macky Sall takkal leen ay ndombay tànk, wax jii ngay wax àggagun ci, àggagun ci ñoom, te du gëwman ñu àgg ci. Te ñoom de wax dëgg Yàlla ña nga fi ñu toll gaare seeni oto, ñenn ñaa nga am seeni kër, ñenn ñaa nga am seeni solde, te loolu amagoo ko. Kon ñoom ñooñee jaralu leen ko, kon bu mu la ko jaral. Te politique la rek, mën ngaa défendre sa waay, waaye àgg ba ci yenn yoo xamante ni histoire da ko fiy desal, nga fiy des, jamono dikk ñu la koy nettaliwaatal, doy na waar. Te lii de waxuma la yàqal parti bi, waaye yow ci sa bopp da lay yàqal. Ndax ginnaaw yaa ngi toll foo xamante ni danga ne amagoo borom kër, wax yu mel nii di génne ci sa làmmiñ, te du ci moom nga ko njëkkee. Imaam yi daloon nga seen kaw, nee nga wax nga leen, tuumaal nga leen, lu ci baree bare bari yaa ngi koy wax. Jaru ko soxna si. Yow àdduna bi daf laa yëkkati woon lool Sénégal, teg la ca kaw, ndax sa jome, sa fulla, nga taxaw di bañ bañ koo xamante ni ca jigéenu ndeer ya rek lañ ko gise woon. Nit ñëpp jàppe woon la ca jigéen ñooña, ne jigéenu ndeer ya da am na benn jigéen bu ca dekkiwaat. Ñu jàppoon ne yow la, nga taxaw di xeex ngir xeexal sa réew. Dematoo bay xeex, nga xeex ngir sa intérêt bopp, loo dunde, loo solu, loo wodd, loo def nangam. Loolu dara jaru ko. Jigéen nga, sa moroomu jigéen ñi ñu ngi yor fi ñu toll daanaka ay li nu bëgg lépp, daanaka seen àdduna daanaka lépp amuñu ci problème. Te dara mayu leen ko lu dul toog tranquille, gis góor gu leen takk. Waxuma la góor sax, waaye ña nga am ñoo xam ña nga seere seeni liggéey di dimbali ay góor, te mënoon nga cee bokk. Kon nag boo toogee ba waxtu wi nga bëgg a indiwaat beneen nit boo xam bokkut ak bu njëkk ba, ñi sonnoon ci yow ak ab yar, bàyyil xel ne dañ la doon yar ngir ne waxuma la tooñ sax dañ la ko daan aaye, waaye ku la tooñ sax dañ lay wax ne la baal ko, jéggal ko. Ku defaru dëgg lool lay doon. Kon ñu ngi lay ñaan soxna si, delloosil sa xel bu baax. Ñun ñi di wax ak yow yor nañ ay jigéen, sunuy rakkang, sunuy nangam, te kenn mënta fàttaliku sa jigéen ba dellu sa xel delluwut ne am nga waajur wu jigéen. Kon soxna si, delloosil sa xel, xam ne dara jaru ko, dara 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 àdduna jaru ko, rawatina waxtu wii di waxtu koor. Ñëpp tàllal seeni loxo di ñaan Yàlla mu jéggal leen seeni bàkkaar, ñaan Yàlla mu jéggal leen, ñaan Yàlla mu dolli leen ay tawféex. Nga war a toll ci guddi yooyu di ñaan Yàlla tase la laa góor gu baax, Yàlla defaral la sa àdduna, defaral la sa àllaaxira. Nga bëgg a gàddu ay bàkkaar yoo xamante ni xañ na danga koo bëgg a wax rek ngir tuumaal as gor wala tuumaal nit ab jàmbur. Te wax jooju ku la ko delloo siwaat ne la wax ji delloosi nan la ko, jox nan la ko, doo ko nangoo fat mukk ci. Dangay bàyyi wax ja mu deltu ginnaaw wala mu tër fanaan biti. Loo nanguwut nag ñu wax ko sa waajur, bu ko wax waajuru jàmbur. Politique jaru ko de, dara daray àdduna jaru ko, dara daray àdduna jarut lii. Laa xayrun xayrun bax doo naar wala sarrun bi sarrin ba doo jannat. Xéewal gu mu man di doon ak xéewal lu mu bari bari, te xéewal gu bu jeexee sawara rek nga jëm, loolu dara jaru ko. Waaye bépp naqar ak bépp tiis boo xamante ni tiis yooyu bu jeexee àjjana ngay waaxu dugg, loolu jar na ko. Góorgóorlu teg ci yoon wi, waññeeku weesut ci yow de, weesut ci yow. Kàddu yi nag loo ci dégg te xam ne njuumte la wala tooñ la ci jëm si ci yow, ñu ngi la koy jéggulu lillaahi wa rasul. Waaye wallaahi lal asim ne jubluwuñ ko ci yow, xalaatuñ ko ci yow tamit. Ñu ngi ñaan nga dellu si. Ba ma lay conseil di wax ne politique de, dama laa waxoon ne la su fekkoon politique de moo nekk sa kii, àndoon ak Farba Ngom sax wala dem ànd ak Barthélemy Dias ñoo tax. Ndax bu dee Farba ca parti bee ngay xeexal, kenn ëpp ko fa, kenn ëpp ko fa, kenn gënu ko foo jege président, kenn ni tamit gënu koo mën a politique foofu, kenn ëpp ko fa kàddu laa bëgg a wax wala baat. Bu dee nag dangaa bëgg a politique rek ngir defar réew mi, ngir ànd ak ko defar, nee naa la woon Barthélemy Dias mi ku am ñeewante la, ku baax la, te gis naa ne am na avenir politique. Yooyu rek laa la waxoon. Ba tey it loolu rek laa la wax. Delloo siwaatal sa xel, delloo siwaatal sa xel. Ñu ngi lay jégglu bu baax, di jégglu mbokk yépp. Kàddu yu ñaaw yii nan ko wàññi. Barki démb dégg naa koo xamante ni ñu ngi koy wax kàddu yu ñaaw Dañ koo ëmbal, dañ koo def nangam, ma nga ci jigéen jooju. Boo xoolee rek sa yaram day daw ci yar, ci teggin, ci baax, ci yiw. Yooyu yëpp dëgg la ak du dëgg sax, suñu yoon nekku ci moom, suñu yoon nekku ci. Waaye nag nanu xam ne réew mi du réew moo xamante ni réewum xaste la, réewum waxante lu ñaaw. Nanu delloo si xel ñu yaraat njaboot gi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.